Serigne Abo jàngale ko mooy jàngale Serigne Bara, ndax bari na ñoo xamee ni duñ bi ñu jàngee al waladu sirru abihi ci Serigne Abo lañ ko firi. Doom mooy secret waajuram, waajuram mooy doomi Serigne Touba ji nga xam ni wàlliw Kajoor mu ni wàlliw fépp. Cheikh Abo Madiana génn góor nee na ma du ñu ragalee baatinub Serigne Touba ci Ndakaaru, Serigne Abo la moo wane baatinub Serigne Touba ci Ndakaaru. Ndax lan moo fees dell ak baatin ñëw Ndakaaru nag kum jëflanteel nga xam ni kii li Yàlla wax ci xaddisul qudsi yu ni inna lillahi qawmun iza aradu arada Allahu. Am naa ci gaañ ñoo xamee ni ay jaam lañ ñu ma bind ñoo xam du nee ma defal yow suñu borom ñu ma def, su ne ma bàyyil ma bàyyi. Ñooñu nag kenn wérantewul ni doomi Serigne Mouhamadou Lamine Bara ak soxna Marema Gueye ji ca la bokkoon. Yàlla Yàlla dolli yërmande. Kan mooy Serigne Abo Sadib?
Waaw, am na solo, waaye xam naa ne léeg-léeg nga laaj laaj boo xamante ni dañ lay wax ne xamuñu ko, waaye dañ cee wax lanu xam. Ndax xam nga Serigne Touba dafa waxoon ne xaabat maqaami an siwal baaxil karim wa innani abdun xadimun la yarim. Sama maqaama nëbbu na ku dul Yàlla, dikk naa fi di jaam buy liggéeyal Rasulullah yi liggéey boo xam ne du dog. Serigne Touba moom yi nag Xaadimu Rasul moo ñaanoon ñaan gu réy gi: zuriyatan tayyibatan tujaddidu naxja nabiyul Mustafa tajtahidu wa hab lana zuriyatan tudiim al amala saaliha ya qadim. Ñaanuk Serigne Touba nag dana war a bàyyi xel ne Sëñ Touba ñaanul lu ko Yàlla mayul. Sëñ Touba nee na lépp lu ma bind di ci ñaan Yàlla, Yàlla may na ma loolu. Lépp lu ma xalaat ci sama xol di ci ñaan Yàlla, Yàlla may na ma loolu. Maddaliyal baaxi bi jaayi raaxi maarumtu bil xalbi wa bil arwaaxi. Lu ma sàkku sama xol Yàlla may na ma ko, lu ma sàkku ci kayit yi ci mbind Yàlla may na ma ko.
Te
Sëriñ Tuubaa moom yi dem na ba wax ne Yàlla sax nee na ma boo ñaanee dalaa neex, waaye yow Sëriñ Tuubaa li ma la digal mooy loo bëgg jëla. Wasaaxali kulama axwa bila talabin sawxan bi i yastabinul judu wal karam. Dem ba yàgg ne bala maa sàkku li may sàkku dikk, maliku malik nii bi xëyri salabi wa suxliyal matluba xabla talabi. Kon kooku bu bindee zuriyatan tayyibatan tujaddidu nax ja nabil Mustafa tajtahidu, da ngay wax ne kenn ngi ci zuriya jooju ñu war a waxtaanee, muy doomi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di Sëriñ Abou Madiyana. La ca njëkk ca moom mooy abit la, jaamukatu Yàlla la. Sëriñ Abo ku teg tànkam ci sunna la. Sëriñ Abo ku bari jàmm la. La Sëñ Tuubaa ne woon wala u yansuru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal bahri za nafin bila dararin. Sëriñ Abo moo bari woon lool njariñ te amul ci lool. Sëriñ Abo defarkat la woon, mooy fekk ku yàqu koo xam ne société bi gedd na ko, ay waajuram gedd nañu ko, mu nar a yàqu nar a perdi, bu dikkee ci Sëriñ Abo, Sëriñ Abo dana ko defar ba ñëpp dellu ko bëgg. Sëñ Abo day def loolu. Sëñ Abo Ndakaaru gi ku ko fi masaa bégal yaa ngi bég ba faw. Ku ma sa jëf lu dul mbégteem mënatoo fexe ba bég. Sëriñ Abo doon koo xam ne ak ñaanam, wallaay ak ñaanam day nangu. Sëñ Abo lu ma sa ñaan Yàlla nangu na ko. Boo ma saa wàcc ci këram fekk ko ci saal bi mu toog, gis nit ñi rang. Ndeysaan demoon na ba jaaykati biteel yi dañoo nekk ca buntu kër ga rangale biteel yi. Soo dikkee ak jàngoro joo indi ak nu mën a toll, da ngay jël biteel rek def ci ndox, bu la sëñ boo ñaanalee boo delloo saajo faju. Kon mel na ni la waxkat ba waxoon Cheikh Modou Lamine Bara na faj aajo moo ca gën a gaaw, lu mu wax boroomam mu ne waaw, day fal di folli ci lu gaaw. Bara mat naa ragal ci xarnu bi.
Takkal ko sa ñëwoo mu jot.
Waaw, day fal di folli ci lu gaaw jooju sax daanaka moo tax taxawaayu yëmbalam bi mel nii.
Xam nga li doy waar Sëñ Abo mooy bi muy dëkk ci capital bi, booba Mbàkke Mbàkke dëkk gu ñu wuta gu ñuy kër ci capital bi. Bi muy jaxasoo nit ñi, di leen jàngal Serigne Touba, di leen won baatum Serigne Touba, di leen won kuy Serigne Touba, booba la loolu xewul ci réew mi. Serigne Abo taxawaay ba yéeme lool. Maa ngi la ci indi rekk benn wax. Ànd naag daayira bi ma bokk, daayira Xidmatul Xadim, ñu ziyaare ci Sëñ Abo naaj wu tàng, waxtu koor. Loolu moom duma ko fàtte, ndax sëñ bu daa toog, ma ànd ak gaa yi, ñu yëkkati sikar, jàng xasaayit, ñu waa daayira bi toog jàkkaarloog moom ci lal bi mu toog, naaj wu tàng di weeru koor. Sëriñ Abo bu wax ñu legetug mbiskit am ñu laam-laamee ndax koor gi, waaye bi mu ñu ko bu ma xëyee, man moom ca ñu njëkk sëq rek yéey ca laa bokk. Am na ñu bari ñu sëq yéey, waaye la ma ca xàmmee mooy képp ku yéeyul woon ca miskit ma, fi mu ne yaa ngi ci biir suuf.
La ilaha illallah.
Képp ku yéeyul woon ci miskit moomu, fii mu nekk nii yaa ngi ci biir suuf. Mën naa la cee limal diw ak diw ak diw, ne la ñii miskit ma ñu Sëñ Abo joxoon ca Touba Yëmbal ca kër ga, ñu bañ caa laal, ñi ci laaloo na ngi nii di dund, di am xéewal, di am teraanga, waaye ña bañoon a laal ci miskit mi ñëpp a ngi ci biir suuf.
Yaa ko dund.
Loolu maa ko dund, maa ko xam. Sëriñ Abo doon koo xam ne te it li gën a doy waar mooy fanqal nit dee. Dafa am taalibe bopp dafa war a julli ci seen dëkk, dëkk ca wetu Kébémer, war a julli ci Tabaski. Moo koy xaritam ñu waxtaan ba jël taxi, doon ñeenti nit. Taalibe Serigne Abo bi moom ginnaaw ci délégation bi la bokkoon, mu ñëw ci Serigne Abo di sàkku ñaan ngir dafa war a dugg ci taxi bi dem julli ji seen dëkk Tabaski. Bi mu ñëwee tàllal loxoom Sëñ Abo ne ko oto baa ngi taxaw, danoo war a dem. Sëñ boo ne ko yow doo dem, toogal fii ngay toog ci sama kër gi. Waxu ko sax demal ñibbi, fii ngay toog ci sama kër gi.
Cey.
Waaye ja xam nga doom lu ko neex, waaye nag góorgóorlu na ba wéy ndigalal Sëriñ Abo. Moom bi mu toogee balaa 2 heures 3 heures yëg la nañ ne taxi ba xalangu na ba ñette ñett ñette nekkoon ñëpp faatu nañ. Kon kii ñàkk dugg ci taxi bi def moo ko fi téye. Loolu mooy Serigne Abo. Serigne Abo dafa amoon jàmm. Li may dégg ñu naan nit ñee moo taal fii, moo soppi kii, Sëñ Abo jàmm ji daa bari woon. Dafa dundoon makaarimul axlaaq. Koy taali kër ak a mere nit di leen alak du dëkk ci dëkk Touba Yëmbal, te ba mu fay dëkk booba talibi Serigne Touba yi bari wunu fi. Mu dëkk fa ak ñoom, am ak ñoom jàmm, nekk ak ñoom ba mos ci baatinam. Ndax Mor Marème Diop mi nuy waxteen mi nga xam ne mooy grand de Serigne Dakar bi gën a yàgg ci grand Serigne gi.
Sëñ Abo ko fal.
Sëñ Abo ko fal. Kon Serigne Abo mooy moom kéemaan la woon ci nun, ci mojisaat yi la bokkoon, ci kéemaan yi la bokkoon. Dund dund koo xamante nii dund gépp jariñ nit ñi ak teg leen siraatul mustaqim ak dimbali leen ak yombal leen lu jafe woon. Sëriñ Abo ci loolu rek la nekkoon, sëñ Anta.
Barakallah Serigne Saliou Touré. Serigne Abo baatinam da ko jege woon. Serigne Touba nag cër yépp lu baax lépp Yàlla jox na ko. Xustu mawaahibal kiraami turra la daa taarubin kafani charra. Serigne Abo lu jugee ci Serigne Bara, jugee ci Serigne Touba, kooku munta doon lu dul ku fees dell ak Yàlla, waaye fees dell ak jàmm. Sëñ Maguette, bala ñoo seetaan benn élément boo xam ne teel a sëñ fa sëñ Abo, nga may ñu tuuti nag, bégal ñu tuuti ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Serigne Abo. Serigne Malick Ndiaye dikk ci ay témoins yoo xam ni fekke na ko Serigne Abo def ko ci bàttin. Ndax yonent bi nag léppam la ñuy waxtaane. Kuy waxtaane nituk Yàlla mën ngaa wax léppam, jikkoom ju rafet, dimbali gum daan dimbali nit ñi. Sëñ Abo dégg naa ko tabe la woon. Aljannatu darul asxiyaa yi, yonent bi nee na ñi tabe àjjanaay seen kër ëllëg. Dégg naa ku bari woon yërmande la, ku daan yërëm doomu aadama la. Du musaan a gis koo xam ne dara dal na ko fa saase la koy faje.
Kon docteur la woon. La waaja waxoon Cheikh Mouhamadou Bara docteur la, Serigne Abo docteur soxla yi la woon. Yàlla na Yàlla yokk yërmandeem. Serigne Maguette, lan nga ñuy indil ñu soog a seetaan élément bi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله, noo ngi sant Yàlla. Baaxu ku tedd ko soppoon maam Serigne Touba. Jox leen ma xalima ak daa boole leen ci kayit. Taataan ma noppi daay way ngir Serigne Touba. Alaaji Sëñ Tayba moo fi fàttaleeti sangam. Di sangub sangi moo weetal ku xam Touba. Ci Yàlla, ci Yàlla, ci buur Yàlla mooy kumatal. Ci coobareem rekk lay jëf, Yàlla mooy buur baaw. La yóbbu yonen ba sallallahu moo ki ñañam. Yóbbu Sëriñ Bamba ak mbooloo ma dem Tuuba. Yóbbu Sëriñ Baara baayam booba ñëpp ko xam. Yóbbu Cheikh bu me weetal ku xam Tuuba. Sëriñ Abo Madiyana, Sëriñ Abo Madiyana. Lan xam ci ak dundam daa nax nit ñi dëmmu ba dem. Yóbbaale baatinam bam doon noon ci Sëñ Tuuba. Baatin ba moom la nëbbu woon. Saayiram la nu woon. Ñu reer ñi reeree ko bam des gaa ñi xam Tuuba. Di wàcce boppam di yéegal Cheikhuna ki ñoñom. Te fekk na yegg na ca góor ñay yéege waa Tuuba. Sëriñ Abo Madiyana, gis naa mu def mujisaat yoo xam ne waaju ko def day doy firnde ni am na cër ci Sëñ Tuuba. Faj na fi nit ñu tawat bañ foog ni dootuñu wér. Laa biire leen ci mayam ba ñuy sant seen buur ba. Cheikh Abo Madiyana defar na fi gor yu ñàkkoon lool ba tabbi kaso. Dem fa Abo ñaan lu riis bay defi kër Tuuba. Defar na fi nit ñu naan ba sànku génn ci nit. Mu defaraat leen ba ñuy nit di siyaare Tuuba. Cheikh Abo Madiyana, Cheikh Abo Madiyana. Ku sopp borom Tuuba yembal bay Sëriñ Abdoulaye Ciss ma Abo Madiyana Xidmatul Xadim bay Faalu Sëriñ Baara. Tuubloo na fi, tuubloo na fi portugais ak njaago xeeti gëlëm ba ñëpp nekk jullit doyloo Sëriñ Tuuba. Ku mas a xeeb dara jaam, ku mas a xeeb dara jaam ba tooñ ko yàqule lool. Boo fa jógee di nga wekk luñ askanel Tuuba. Cheikh Abo Madiyana soo koy teral tedd am xeewal gu ñëpp janool. Ni li Abo la ko may ci may Sëñ Tuuba. Demal na Tiijaan, demal na Laayeen, demal na ku ne. Ba waa Ndakaaru, ba waa Ndakaaru ni kii moo doon Sëñ Tuuba. Naar ak pëlëg wala fag maa njaago ñëpp ca yam. Bindu Muhammad la soppoon ngir Sëriñ Tuuba. Di fal di folli ci màggug Yàlla buur bi ko may. Ak darajay Mustafa ak baaxug Sëriñ Tuuba. Ku weddi lii na ko laaj Sëriñ Moor Mareem te yëmbal. Moo xam Sëriñ Abo, xam maamam Sëriñ Tuuba. Ba mu bëggee falu Sëriñ Ndakaaru mbokk ya bañ. Ba mu dajeek Abo xam na kan mooy Sëriñ Tuuba. Daa dugg xalwatu ay fan mbir may woon ko misaal. Ne ko dangay seeti ku bokk ak maamam Sëriñ Tuuba. Soo ko ko diisee te bañ koo war te gëm la mu wax. Mu fal la ful la ci dooley maam Sëriñ Tuuba. Mu daldi seeti Abo Madiyana wax ko mbiram. Mu daldi seeti Abo Madiyana wax ko mbiram. Mu daldi seeti Abo Madiyana wax ko mbiram. Yaaram mbire ne ko man maay sibtu Sëriñ Tuuba. Maa di Abo moom Sëriñ Baara ñëpp ma xam. Te Seyxunaay sama maam maa doon waa Tuuba. Ba mu waxee nii ba daaneel, Sëñ Abo ne ko nii.
Daay def fi saa si nga gis ci barkeb Sëñ Tuuba. Yoor yoor la wax lii, ba ñuy waajal timis la ñu fal Mamar Mareem Joob mu yéemaat maam Sëriñ Tuuba. Ca la ko joxe caabi, ca la ko joxe caabi ak kër yu ànd ak alal, ca la ko joxe kër yu ànd ak caabi teg ca alal ak pakk yim jox njabootam. Kenn du Sëñ Tuuba. Fi mu ak Moor Mareem Joob aw na fa ak niti nit ci kilifay réew mi, yiir leen ngir Sëriñ Tuuba. Daana ma wax ni sa sangub sang maay sëriñam Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ma ko dénkoon fa këram Tuuba, te lu ma dénk maam cak farlu mooy sama mag di saab sëriñ faw moom laa jàppi Sëriñ Tuuba. Aar naa Sëriñ Mbacke soxna loo aar goo xam ne waaju ko xam doo jéem ci moom lenn loo jéemul ci Sëriñ Tuuba. Daana ma wax ni dama ñëwente mag ñi ma am tey ñaan ñu yàgg fi, lii moo tee ma toog Tuuba, ndax xajuma kenn kuñ may dendaleel ci barab, rawante naag ñi ma bokkal maam Sëriñ Tuuba. Baayam bu tedd ba Cheikh Fallu daana nu wax weg leen ko màggal ko ngir maamam Sëriñ Tuuba. Aboo ku xam baara jox ko cër te def ko sëriñ, doom daa jege baay te baayam am na cër Tuuba. Sëriñ aboo xeeti keemaanam du ne xabiral yaay wax ba sonn te doo xaajal mbiram Tuuba. Sëriñ aboo Madiyana moom ña fees ak baati nay ña ko xam te am ca gaayu yoroo woon fa Sëriñ Tuuba. Ku mel ni Mor Mbay Siise borom kéemaanay ñëpp a ko xam, kooka xamoon na boo xam maamam Sëriñ Tuuba mooy yarukaay ba Sëriñ Tuuba newoon na nga toog njaareem di jàggale te yar ñam ñi jar Tuuba. Daam yaa bëri njëriñ.
Sëñ Maguette, xam naa ni wax sëñ Abo xajul ci waxtu. Sëñ Malick, sëñ Abo lim defar ci ay dit, lim fal, lim xolloo ci ay gumba, doxlooy lafeñ, dimbali ku naroon a sànq mu defaru, xam naa ni xaju fi. Waaye dund nga ak sëñ Abo dund goo xam ne ni yéeme na, ak fédération Sirul Masxuum yépp di waajal dimanche. Sëriñ Abdou Aziz nag di woo mbooleem ku dib jullit wala mbooleem ku seqoon ak sëñ Abo kóllëre, di la woo dimanche ci bisub ñaan ak fàttaliku. Soo munta ñëw tamit fa nga nekk nga ñaan Sëriñ Abo Madiana yàlla dolli ko yërmande, dolli leeram ci barke waajuram ak maamam Cheikhul Khadim ak Cheikh Mamadou Lamine Bara. Kon di ziare suñu jëwriñi Sëriñ Abdou Aziz, suñu xarit Sëriñ Cheikhouna mi nga xam ni fu mu nekk rek ndigalul Sëriñ Abo ko fa bàyyi, ndigalul Sëriñ Aziz ko fa bàyyi, fu mu fanaan ndigalul Sëriñ Aziz ko fa fanaan loo. Waaye Sëriñ Tuubaa nag daana wax naan laa tafalu shay'an bi xayri izni fal iznu safo fal iznu sartun fi xabuli sha'ni. Yàlla na ko yàlla dëgëral ci ginnaaw Sëriñ Abdoul Aziz, yàggal fi Sëriñ Moustapha ak mbooleem njabootu Sëriñ Abo gépp. Lan nga ñuy indil ci loo dund ak Sëriñ Abo?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni auzu bika min auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni auzu bika mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayatin. Auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman. Bismillahi. Barkeb Cheikh Bara Mouhamadou Lamine, barkeb Cheikh Abou Madiana, barkeb Cheikh Abdou Aziz Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na ay ndigalam gën a ñor te gën a yomb. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu gën jaamante nuyoo li mu làmboo lépp ci ay xéewal ki ngëneel. Ñu ngi leen di siyaar itam gën jaa seel siyaar leen balaax te leen balaax. Nuyoo bi itam dañu koy ànd ak sunu jëwriñ Sëriñ Seexuna bu Seex Abo Madiana Mbacké, àndaat kook jëwriñam yi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu bokk fédération Sirul Mahsoun te kenn ku ne féete ko ci ab gox di taxawu njaboot gi. Àndaat ak moom di joyal nuyoo bi ci Sëriñ Seexuna Sëriñ Abdou Aziz Mbacké Xidmatul Xadim Baay Faalu Sëriñ Baara mi tooge toogaayu Seex Abo Madiana Mbacké. Daandaat ak moom di joyal nuyoo bi ci Sëriñ Moustapha Mbacké jëwriñi Sëriñ Baara di toogal guy mbind. Di jëlaat nuyoo bi di ko joyal ci sëñ Seydi Seex Sidi Maxtaar mi jëwriñi Daaru Xuddoos, te barab bi di benn, ku mag Daaru Xuddoos yaa moom guy mbind, ku mag guy mbind yaa moom Daaru Xuddoos. Di jàllal nuyoo bi nag ci xalif général di Murit Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te wér.
Ba li mu yéene ci liggéeyal Sëriñ Touba ak lislaam ak ñooñ lislaam, sama borom dimbali ko ba mu amee ko na mu ko bëggee, te nu ànd koog moom te kenn bañ ñu caa man. Di ci teg xalif général di Baye Fall, di Sëriñ Cheikh Jëmb Fall muy Baabul Muridiina, di leen ko booleeg mbokki lislaam yépp, bàyyiwunu kenn. Di ñaan nuyoo bu fekk nu ci wér goo xam ne daana ko mën a bokk taxaw suñu lislaam ba mu rafet, nu sàmme ko sunu taalu bi ba mu ñoŋ. Sëriñ Cheikh, di jaarale cant ak ngërëm ci sa jëmm ji, di ko teg ci jëmmi Sëriñ Sadibou Touré mi nga xam ni moom la ñu bokkal jataay bi. Lii di jataayu Sëriñ Touba boo xam ne mboolem ñun ñi bokk yaakaar Sëriñ Touba noo ko bokk, waaye nag kenn ku ne am bunt bu mu duggee, tey jii ngeen duggee ci sunu bunt. Kon boobu cant lañ leen koy ameel, di ko boolee ku ñaan, di leen ko boolee itam nag ak borom barab bi ak ñi ngeen séqal barab bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Mel na ni Sëriñ Seex musu leen a jóg ci lu baax, di ko yéene, di ko wax, di ko jëfe. Defe naa loolu moom ñëpp mën nañ koo seere. Waaye nag tey ji dolli ngeen ci loo xam ne
Ndeysaan.
Da ngeen xam ni yokk ngeen lu baax, tàbbi nag ci bunt boo xam ne tey jii ak góor yàlla goo xam ni mel na ni kenn rek la ci lislaam, kenn la ci yoonu maamam bi, muy Cheikh Abo Madiyana Mbacké. Waaye nag Sëñ Cheikh Anta, dañoo wax ni weñ gaa nga bañe ca mbànjaxaan nga, waaye dama dellu si man ni weñ gaa nga nangoo ca mbànjaxaan nga. Loolu itam li ko sabab mooy jëmm ji nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey, muy Cheikh Abo Madiyana Mbacké. Dafa am maam ju baax joo xam ne dafa bokkoon ca mag ñu baax ña, am yéene lu baax, bëgg lu baax te xam nañu koy sàkkoo. Yàlla may ko njaboot, mu seet ca ñaari jigéen, séddale ko ci lislaam ngir sàkkoo ko lu baax. Kenn ka mu dugal ko kër Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, dëkkale ko Seex Baara Mouhamadou Lamine. Kenn ka mu féetale ko maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, dëkkale ko Sëriñ Mbàkke Fall. Soxna soosee ñu dénkoon Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mooy way juru Cheikh Abo Madiyana mi ak soxna Seyna bu Mbàkke mi ñu tudde way juru maam Cheikh Ibrahima Fall. Kañu dénkoon maam Cheikh Ibrahima Fall mooy way juru soxna Bintu Fall. Soxna Bintu Fall moom ngir ngeen gën koo miin, mooy way juru soxna Xadi Mbàkke mi nga xam ne mooy way juru soxna Kodd mi yàlla booleeg sëñ bi àndub yàlla bi, muy soxna Kodd. Mu mel ni kon soxna Seyna bu Baara moom itam di way juru sëriñ Basiiru Mbàkke Jaxate, ngeen xam ne da ngeen ko gën a miin, ak ay magam. Xam maa barab bi dul xajoo lim gi ndax da ci dul xaj, waaye buñ ko tuddee dana mën ak soxna maam Joor bu sa mi nga xam ne moo jiitu ca booba bunt, mel na dana mën a yóbbaale ñi mu ko seqal ñëpp. Kon mag moomee yàlla nañu ko yàlla fayal.
Amiin.
Ndax mel na ni fàggandiku na cër boo xam ne moom xam maa ña taxoon mu di ko fàggandiku, mel na ni law na ba ku ci mel ni ñun ñu yor kàddu geeg ñu demee ne noonu nu barkeelu ca loole, muy sunu cër di sunu xéewal. Kon mag moomee yàlla nañu ko yàlla fayal.
Amiin, amiin.
Xam naa mel na ni dañ ci lu mën a sori, ndax junj boobu lu ci am moom xam naa nag nañu jéggal koo ci xam ni dégg nga ko te am leneen loo ci mën a dolli, noo ngi jéggalu nga dolli na ko ci. Koo ci xam ni am na luñ ci war a wàññi, bu boobaa ñu dolli noo dimbali wàññi nu ko ci. Waaye loolu daal xam nañ ko ci loo xam ni moom jàpp naa ni noonu ma ko wax ni la demee.
Ndeysaan.
Mu mel ni kon dañuy dellu si waat nag ci jàmbaar lislaam ji, ni ko sëñ Saadi bu waxee léegi rek, muy Cheikh Abo Madiyana Mbàkke Souhaïbou, muy ku gëmoon maamam Xaadimu Rasuul, ku soppoon way juróom ba Cheikh Baara Mouhamadou Lamine, ku juboo woon Ak mbokkam yépp. Defe naa loolu itam lu ci nekk am na firnde ju leer nañ, ndax mel na ni mbokk yooyu mu bokkaloon Cheikh Mouhamad Lamine Mbacké, mel na ni ñi nga xam ne ñoo ko ci féete woon mag, tegoon na leen ci ay wàllu mag, ñi ko féete woon ci rek mu def leen wàllu rek, ñamu tolloolu mu feggoog ñoom, ànd ak ñoom àndin wu rafet. Defe naa loolu la ànd ak ñu dund ak ñoom loolu ba ni ba ko fi sama borom di jëlee. Waaw, lu rafet lu ne mu def ko ci ñi nga xam ne sax seeni way jur daa jiitu, da koo jiitu ji woon, njaboot googee mu di leen taxaw, di leen sàmm, di leen toppatoo. Loolu la Cheikh Abou Madiana ànde woon ak mbokkam yooyu mu bokkaloon Cheikh Mouhamad Lamine Mbacké, te yooyu nekk njabootu Maam Borom Tuubaa gépp la ko seqal. Dellu siwaat ci njaboot gu jigéen gi nga xam ne moom sëñ Abou Madiana wax nañ ne daawul ub buntam, te njaboot gii mu bokkalul Cheikh Ahmad Lamine Bara Mbacké te ñu di ay jigéen, kenn ku ne ubbuloo sa bunt ba mu xam ne nga tëdde, mu soog a dellu, moom soog a ub buntam.
Te ndax yërmande.
Te loolu kat sëñ Cheikh Anta Mbacké li ciy firnde mooy damaa wax ni sëñ Abou Madiana Mbacké daf daan bind, waaye nag Cheikh Abdou Aziz Mbacké mii mu fi bàyyi moo maas.
Ndeysaan.
Waaw, ndax lii ma lay wax bari na ci loo xam ne nii lu ñu ma wax la, ma jàpp nag ña ma ko wax, ma gëm la ñu ma wax te nangu it la ñu ma wax. Waaye lii nga xam ne moom laa ciy bëgg a teg muy Cheikh Abdou Aziz Mbacké mii nag, moom dama ko dund ak moom, ndax liy firndeel lii maas na mooy Cheikh Abou Madiana loolee moom man nañ ni mbind la moo ñu bindoon te maas guñu ko woon ci ku mel ni man. Waaye bi nga xamee ne Yàlla dogal na ma ànd ak Sëñ Abdou Aziz Mbacké mii, gis naa ne loolee ñu wax ci lépp lu ñu ma sax ci Cheikh Abou Madiana ci lu mel noonu rek, Cheikh Abou Madiana, Cheikh Abdou Aziz Mbacké firndeel na ma ni lii moom noonu la Sëñ Abou Madiana doon dunde.
Dëgg la.
Ndax defe naa bàjjam nam yi nga xam ne moom la ko Yàlla boole loon, mel na ni kenn ku ci nekk koor musta jot te demum ba sa kër yóbbul la teraangay koor, ba ci góor ñam ñoo xam ne yóbbul leen ay tabaski. Loolu nag bu ko sëñ Abdou Aziz Mbacké mii dundee, damaa jàpp ni way juróom wala ca roy, moom la ca donn, moom la ca wuutu.
Dëgg la, doom mooy secret way al wala du
Waaw, kon defe naa loolu moom defe naa ñi may dégg duñ ma jéppi ci loolu.
Dëgg la.
Defe naa kenn ku ne ci way juróom jigéen yooyu, bàjjanam yooyu, mel na ni foofu la leen tegoon.
Dëgg la.
Dellu siwaat itam nag ci taxawaay boo xam ni digganteem ak lislaam, damaa jàpp ni ci moom rek laa mas a gis ku ko taxawee. Loolu itam nag saa su ne mu ci yëkkate kàddu daal di wax ni li ko sëriñ Abou Madiana Mbacke jur taxut, ndax Cheikh Abou Madiana moom sëñ Cheikh Anta nañu xam ne dama ko jox sama bopp, jox goo xam ne moom desaluma ci dara, tey maa ngi ñaan Yàlla dimbali ma bu ci dara des. Ba tax na damay wax ni bépp doom boo xam ne bu mu jur la sama sëriñ gi moom foofu rek la doy yem, du jar jàll ci leneen.
Ndeysaan.
Kon li nga xam ne moom la ñu bëgg a seere ci Abdou Aziz Mbacké, lu ma ànd ak moom dund ko la moom di lu ma mën a waat, ndax loolu yi mu ànd ñu du ko dund ci bàjjanam yooyu ak mboolem lislaam ak ñooñu lislaam, mel na ni loolu moom yéen ñi sax da ngeen ci doy firnde sax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ndax damaa xam ne Cheikh Abdou Aziz Mbacké bu ñu koy seet ci njabootu Serigne Touba gi, mën naa ni amulub taalibe.
Dëgg la.
Ñépp la jaboote.
Dëgg la.
Waaw, ndax defe naa yéen ñi mën ngeen wut Sëñ Abdou Aziz Mbacké.
Dëgg la, ñëpp ay
Kenn ku ne ci yéen mën nañu wut Sëñ Abdou Aziz Mbacké.
Murid ñëpp ay xaritam lañ, ay taalibeem lañ.
Kon loolu sëñ Cheikh Anta, loolu moom ni ngeen ko xamee noonu rek la demee.
Wallaay. Ndeysaan, dëgg la.
Kon mel na ni sëñ Abdou Aziz Mbacké noo ngi ñaan saa borom ba Yàlla gën a guddal aw fanam te dolli koo gën a wéral bu baax a baax, ba li nga xam ne sumb na ko yéen naal ko ci lislaam ak ñooñu lislaam, sama borom jàppale ko ba lépp yegg.
Ndeysaan, sëñ Malick, dafa mel ni li ne ci xol bi daa mënut a génn ci làmmiñ bi.
Waaw, mu ngoog.
Ndax bëgg gi ak ni nga mel ci sëñ Abdou Aziz ak ni nga mel ci sëñ Abou, ndax yow li ngay wax lépp day dëgg ci yow. Te ku gis, ku dégg sa wax rek dina xam ne lii kàddu dëgg la gu génne ci dëgg. Waaye dafa am élément bu ñu defoon benn seere ci sëñ Abou, ñu bëgg ko seetaan. Ndax ñu ngi wax ndax dañu war a waajal journal incha Allah. Waaye Serigne Ablaye Diop Bichri daal léegi wax na ni ma Serigne Abo fa mu jaar ak sama wajuru jigéen, lu ci bari mënuñ su ko wax ci télé. Waaye na nga xam ne li ma xam, nit kuy wax anglais, espagnol, français, arabe, ni ma italien, ni ma loolu lépp lu ma ko déggee sëñ Abo ma sol xam-xam. Li ma xam sëñ Abo la, du kenn ku dul sëñ Abo. Ni ma jaaxale ñëpp sëñ Abo la. Ni ma nag moom sëñ Abo day lu ma wax naa ko fépp, ñëpp dégg ko. Kon sëriñ Abo Madiana, li nga wax ci moom ci jubóog say bokkam, gis nañ ko sëñ Abdou Aziz, ndax sëñ Aziz yoonu murit foo dugg, kër goo dugg rek ñëpp xarit sëñ Aziz lañ.
Nit ku bari njariñ la te di ko def ci sutura. Nit ku bari njariñ la te li ëpp li am solo mooy ñiy jàng xasida, ñiy waxtaan, ñëpp ay xat sëñ Abdou Aziz lañ. Loolu nag moom day ëpp murit bëgg sëñ Tuubaa, yaakaar sëñ Tuubaa, xam ni ñii ci toolub sëñ Tuubaa bi lañ nekk, mu leen di jàppale, di leen dimbali ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa. Kon sëñ Abdou Aziz Abo, yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Amul fenn fooy wàcc ci Sénégal wala ci àddina te néewul fekk ko fa ay wëllëreem wala ay xaritam. Ak taalibe rek ko ñor, ak taalibe rek la bëgg, sëñ Tuubaa rek la bëgg. Ni muy dunde sëñ Tuubaa doy na keppal. Kenn déggu ko ci lenn loo xamee ni waroo ko ci dégg. Ku doyloo barkeb sëñ Tuubaa bi la te doyloo sëñ Baara. Yàlla Yàlla guddal fanam te wéral. Mu mel ni sëriñ bi ñu seetaan élément boobu dikkaat, sëñ Sadi bu mën a tëj, mën ñëw dikkaatal. Ndax nag dama ni yonent bi dañuy waxtaan léppam. Kuy waxtaane sëñ Abo, jikkoom ju rafet ak mbaaxam ak tabeem ak jiwoo ki bokkam, waaye nañ waxtaane baatinam ak léppam. Ndax nag wax dëgg Yàlla, ko am baatin ñu war ko wax. Te sëñ Abo yàggul te ñim dimbali ñu ngi fi toog, seede yaa ngi fi, moo def lii ma fekkee li sëñ Sadi bu nett léegi, loolu lu ko gën a leer amul. Kon ñu seetaan élément boobu, Abdou Khadir mën a dikkaat ci plateau bi, benn témoignage boo xam ni Abdou Khadir moo ko toppatoo ci Serigne Abo Madiana mi nga xam ni borom Touba yëmbal, mi nga xam ni def na lu nekk ci xar baax ci réew mi. Ñu seetaan ko dikkaat.
نفعلا فهي
Yokkal, yokkal.
خلامي إلى ذكور من سقر.
Sëñ Abo nag mënuma wax ci moom lu dul seere ci benn rek boo xam ne bii man mii maa fa jaar ak moom. Dama ñëw fekk sëñ Abo këram yëmbal, mu xool ma, man Modou Mané mii, man Pape Sène, Lamine Badiane ak Pape Mawa Thiam. Mu nañu ma, mu nañu man sama taalibe day gudd fan. Xanaa xamoon ne yéen di ngeen gudd fan. Xool ñu ñun ñeent nii, xulli bëti. Fii la woon ci kër gi, fii sax Daaru Salaam gi ñu ñëw màggal si. La jiitu loolu sax dañoo ñëw màggal si egg si, ñun ñeent la ñëwoon bi ñuy ñëw, muy suñu première fois bu ñu dugg ci kër gi 1979. Bu ñu ñëwee mu ne Bara Sarr, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Bara Sarr, ana reeru ñeent nit yi mu la waxoon nga dencal ma ko? Mu ne ko mu ngi nii Mbàkke. Mu ne ko pour ñeent ñii la, samay taalibe lañ, na nga leen xam, ñii samay xale lañu. Boobu ña ngi ci am 16 ans, 17 ans la ñu am. Ñu ñëw, Bara Sarr génnee reer bi jox ñu ko ñu reer. Sëñ Abo nañu di ngeen gudd fan, di ngeen am xaalis, di ngeen am barke. Ñeent yi la ñu wax: di ngeen gudd fan, di ngeen am xaalis, di ngeen am ñett yi, di ngeen gudd fan, di ngeen am xaalis, di ngeen am barke. Ñu dawal ab diir, moom sëñ Abo ci boppam génn àdduna. Ñu dawal ab diir, man ma lakk, sama yaram yëpp a lakk, man sama kanam, sama biir, sama yaram yëpp a lakk, 65 % du corps touché.
Mënoon nañoo xam li lan moo la lakk.
Dama nekk ak sama kër papa, étage la, premier étage. Ñu nekk fa, pa bi voyagé, sama papa tukkee dem ay Europe, ay Canada, yàgg fa. Bu mu ñëwee ñu ne dañu war a monter gaz bi. Bu ñu ñëwee dem di monter gaz bi, ndekete ci diggante bi tube yi nga xam ne ñooy gaz cuisinière bi, janax yi lekk nañ ko ba mu espace. Ñu monter gaz bi, ma tijji ko ne maa ngi koy essayé, ndekete gaz bi dafa am fuite. Fekk maa ngi doon ataaya ci buntu perron bi, mu gaz bi ñëw fekk si ma, moo dal sama kaw, ma tëbe si premier étage daanu ci suuf. Mais comme sëñ boo xoon ne ma di nga gudd fan, di nga gudd fan, ma àggee ci suuf di takk, nit ñi pàdd ma, fay ma, jël ma yóbbu ma hôpital. Bi ma demee hôpital ba tëdd si lalu ambulance bi, docteur yaa ngi waxtaan seen biir naan non, kii c'est un cas sérieux, 65 % de corps touché, il faut même pas essayer de le toucher, il va transcender. Mu mel ni dama dégg seen wax, ma jóg xool leen ne leen man du ma dee, sëñ Abo moo waxoon du ma dee, kaa leen faj ma, man du ma dee. Loolu laa wax ba xam loolu jaar naa fa ak sëñ Abo. Bi ma tëddee ci lakk bi hôpital, sëñ Abo ci boppam moom muy tiim di ma ëf ngelaw bu sedd. Su ma xoolee du ma ko gis, su ma gëmmee gis ko. Loolu rek laa mën a joxe gum benn ci sëñ Abo. Li ci des dañ koy.
خلق بقاء ساما ربي يا مالكي.
Barakallah Modou Mané, suñu wëlëre woowu ñu ngi koy siyaare bu baax, Serigne Abdoul Aziz Abo. Moom am na ku nekk. Damaa wax ni sëñ bi la Yàlla waxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy na nga wàcc nit ñi, na nga woo nit ñi ci dal, ci baax, ci rafet xol, ci yaatu. Loolu moo dal sëñ Aziz. Sëñ Aziz am na nit ku nekk, waaye mën naa dékku lépp. Loolu nag ci jikko ju rafet la bokk. Am na nit ku nekk, waaye mën naa dékku ñëpp. Li ma gis ci moom ci askanu Mbàkke, ci ñim jubóog ay bokkam, li nga wax sëñ Abo ku jubóog ay bokkam la, ci sëñ Aziz rek la firi ko. Serigne Cheikhouna tamit, ni nga gis que ni nga gisee këram ñëpp ñëpp di daje, ñi may joxew ñam lool, nga xam ni loolu lépp jëlewuñ ko fenn loolu seen wajuru baax wa. Al waladu sirru abihi.
Yàlla na Yàlla guddal seen fan te wéral leen. Sëñ Sadibou, sëñ Abo nekkoon na koo xam ni gox bu mu nekk kenn du wax ni kii moo fi nekk, ñëpp dinañ xam ni borom baatin bee toog fii tey, kii faj aajo yee toog fii. Loolu nag day def ni Yàlla fu mu doon fu mu def dara mooy màndargal loolu ban leen fii daraa ngi fi, ndax nit ñi kenn mënut a dëkk di leen nax, ñii ñu lay sonal ci sa kër wala di la sonal sa buntu kër. Ay Sëriñ Abo nag ñëpp xam nañ ni lam yoroon day yëfi Sëriñ Touba, di yëfi Cheikh Maodo Lamine Bara, mu téye ko wekk ko nag, képp ku ca ñam dootoo bëgg a bàyyi sa jëm. Sëñ Sadibou, lan nga ñuy dolli?
Sant Yàlla, julli ci Yonent bi salaay salaam, bég lool nag ci kàddu yi nga xamante ni jaaraat na fi. Waaye yooyu yëpp boo ko xoolee da ngay xam ne sëñ Touba moo yéeme.
Dëgg la.
Sëñ Touba ma ne woon xusturi dallahi wa ridwaan al basir fii kulli ma kuntu lahu bi usir. Làq naa ngërëmal Yàlla ak ngërëmal Rasulullah yi ci lépp lu ngeen may seen ma ciy dox rek. Daal di ne faaraxani bii jami al kafirin qablu wa waddani jami a sakirin. Mboolem ñi weddi Yàlla tàqale na ma ak ñoom, mboolem ñiy sant taqoo nañu ak man.
Tey.
Xarabatil fujaara turan li siwaaya wa saara al abraara turan li xawaaya. Sëñ Tuubaa nee na kàccoor yi Yàlla dàq na leen ñu dem ci jeneen jëmm judul sama jëmm. Waaye Sëriñ Tuubaa nii man sama jëmm wa saara al abraaru xubban li xawaaya. Gaa yu baax yi bëgg nañ sama mbégte, man lañu bëgg. Kooku di Sëriñ Tuubaa nga xam ne saa su ne baat ba mu waxoon rek a yam darajati taalu walay sa tanxafit waman naa minal wara xaf di xufit. Sama daraja day kawe te dootul suufee, nit ñi ku ci bëgg ma suufee yaay suufee, waaye dootuma suufee.
Ci.
Daal di wax ne kasbiya tawhidun wa matun li nabi alayhi taslima xafuril muslimi. Sëñ Tuubaa doon ko yéeme, yegg na ci ku ma bëgg Yàlla jéggal na la. Xanaa loolu kàddu la.
Dëgg la.
Loolu kenn mësu ko dégg.
Kenn mësu ko dégg.
Yow Yàlla, képp ku ma bëgg na nga ko jéggal ci daraja Rasulullah. Ixfir bi jaayi Mustafa li kulli man ahabani li wajhi malika saman.
Ixfir.
Nga xam ne moom kéemaan la moom Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Baa ne li kulli man lahul wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya. Gis nga seexanta saa boo weddee kéemaanu Yàlla attaqué nga Yàlla guerre. Wallazina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim naaran kullama nudijat juluduhum badalnahum juludan xayraha liyusuqul asaab inna laa kaana hakima. Ku weddi kéemaanu Yàlla attaqué nga Yàlla guerre. Ahmadu moomu nag Serigne Touba bu fekkee moom meññ Seex Mudu Lamin Baara, te sëñ Baara dafa xëy bis naaj bi tàng jër, sëñ Baara sob jàllabi bi dox ci naaj bi, ñaq wi gand ko, am taalibe bu ko kar nuyoog moom ne ko jan soxlaa la tax a jóg ci naaj wu tàng wi ba ngay dox kenn indi daamar ji. Sëñ Baara ne ko jaru ko, Yàllaa ma ne ku ma gis tu dem sawara, ma bëgg génn dox ci mbedd mi nit ñi gis.
Laa ilaaha.
Sëriñ Abo dama am wala réew luy wax sëñ Daaru Juuf, mi ngi dëkk Pikine Cité 3. Dama fa am waxtaan, ñu dalal ma ci këram, moo ñu wala loolu ci lañ wala rente. Ñu toog ci waxtaan, mu ne ma Seex Saadibu, mbaa sa waxtaan yaa ngi ci tudd sëñ Abo? Ma ne ko ah, léeg-léeg ma tudd ko de. Mu ne ma dama lay wax teraanga ji ma am li ma ko jox. Sama benn xarit laa àndal, dajeeg sëñ Abo, ñu nuyoog moom, sëñ Abo ne ma 2000 sa poos jox ma ko. Te nee na boobu liggéey naa lu mat 3 fan doog am 2000 yooyu, denc ko fu ruqe ci sama poos yi. Daal ki ci des 1000 bi nga yor jox ma ko, kooka bañ nee man teguma ci baat, ma génne sama 2000 joxe. Tey day la muy dimbalee kenn xamul nu mu toll moom sëñ Daaru moomu ni muy dimbali ci ay doomu aadama, waaye yëg na ne teraanga ja ak jàmm ja 2000 ya mu joxoon sëñ Abo rek ko.
Dëgg la.
Kon sëriñ Abo ci kéemaan yi Yàlla yi la bokk.
Dëgg la.
Ku bëggoon lu baax la. Waa juróom wa soxna Mariam Gueye keroog ba mu wàccee liggéey Sëñ Abdou Khadir Mbacke di ko taxaw. Sëñ Abdou Khadir nag moo doon wasila.
Yéen a bokk wasila.
Waaw, sëñ Abdou Khadir moo doon wasila. Te sëñ Abdou Khadir waxoon naa ne su fekkee dañuy waxtaan sëñ Abdou Khadir, du ma jël kenn ne ko waxtaan ci Alaaji Abdou Aziz Dabakh, xalif général Tivaouane bi, moom laa ne moom lay wax, moom laa lay wax ne déglu li mu wax sëñ Abdou Khadir. Kaana taqiyan aliman sunniya wa xaayifan li rabbi mari mardiya. Doomi Alaaji Malik gi moo ko wax doomi Serigne Touba ji. Seer ragal Yàlla ga, xam-xam ba ak ngërëm la ak jege ga Yàlla. La mu ca teg kaana rahiman bi ibadillahi wa taliban lahum ridal ilahi. Alaaji Abdou Aziz Dabakh ne Sëñ Abdou Khadir moo yërëmoon jaami Yàlla yi, moo leen doon sàkkal ngërëmal Yàlla. Waaye gis nga way yooyu sëñ Abdoul Aziz way sëñ Abdul Khadir mi nga xam ne mooy wasila Sëriñ Abo mi ñuy waxtaane. Way wala ma ca neex mooy biñ ko bi muy wax sëñ Abdou Khadir bëgg gi mu bëgg Rasulullaay, kan la ko tëkkaleel? Alaaji Abdou, kan la tëkkaleel sëñ Abdou Khadir ci bëgg gi mu bëgg Rasulullaay? Daf ne wa kaana kal xadimi fi mahabbati xayril bariyati safi umati. Xoolal, koo fi naan moo bëgg Rasulullaay rek, sëñ Bamba jiitu na la, du seen moroom, moo raw ci bëgg Rasulullaay, moo raw ci liggéeyal Rasulullaay. Dem na ba moom Serigne Touba fa Rasulullaay taxawoon mu taxaw fa. Busirtu anna Rasulullahi qaddamani wa anna umri rabbi bi nabi qubila. Sëñ Bamba ne maa jiitu, sama lépp jiitu. Raditu an muqaddimin qad xadama kulliyati fa sirtu bisral xudama. Sëriñ Abo kéemaan la woon bu doy waar. Soxna ma ne moomu keroog ba mu wàccee liggéey, sëñ Abdou Khadir di ko ñaanal, njabootu Serigne Touba gépp taxaw.
Doomi sëñ Baara yëpp taxaw.
Xam nga lu ko sëñ Abo wax? Sama waajur yi na dem àjjana, sëñ Abdou Khadir la ko wax. Sëñ Abdou Khadir ne ko incha Allah, mu ne ko yéen doomi sëñ Touba yi, lu leen soob soob na Yàlla, waxuma incha Allah na dem àjjana. Sëñ Abdou Khadir ne ko ku dem àjjana fekk ko fa. Waaye sëñ Abo booy waxtaan ci moom, kii firi waxtaan wi mooy kim fi bàyyi woote bis bii di dimanche, muy Serigne Abdoul Aziz.
Tëjal sëñ Abdou Aziz.
Fréquenté naa Serigne su bari man sax, waaye waxtu jot ñu taxawal ñëpp, nga génn, nga jël sa der laaj ci seen kanam, julli sëlmal, def say naafila, ne bismillah, ñu jàllaat ci waxtaan wi xasida yi. Saa bu waxtu jotee mooy soññee, waaj leen, ñu waaj. Bu ñu waajee mooy génn, mooy jiite mbooloo. Bu dee wàllu tabe nag, man musuma gis ku tabe ni Sëñ Abdou Aziz. Maa ko dund ak moom.
Ah, ku tabe la de moom.
Maa toog ca kër ga, maa toog ca kër ga di waxtaan. Booba saana ilaa yi mbooloo mi jóg te soppe yi sëñ Maguette Samb te Daouda sama xarit ba ak Assane, maa ngi leen di nuyu ci waxtaan wi, di leen siyaar, te Daouda jiite ko mbooloom saana ilaa yi nga xam ne ba ñu soppee sëñ Maguette Samb ne ko sooy soppee lañu. Sëñ Maguette Samb di leen ne kaay leen mën di leen sëñ Abdou Aziz, ku ma sopp kii nga sopp, nu ma mel kii la.
Dëgg la.
At mu jot ñu siyaar si sëñ Abdou Aziz. May waxtaan ci ziar bi, di waxtaan ba yàgg. Keroog sax lu yéeme xew na fi, loolu musuma koo gis. Ndax keroog damay waxtaan ba yàgg, sëñ Abdou Aziz mel ni ku tàccu. Xam nga bu defee nii mbooloo ma dañuy tàccoon, waaye mu wax ne loolu de jubluwuma ci dara, yëg ne rek li ngay def dugg na ma, moo waral ma tàccu boobu tàccu.
Ndeysaan.
Waaye tabe gi laa lay xamal.
Waaw, moom day yëg sëñ Tuubaa.
Waaw, day yëg, dafa gëm sëñ Dafa gëm sëñ te gis nga.
Waaw, day yëg, waaw. Day yëg.
Ñi nga naan dañuy waxtaan ak Ñi nga naan dañuy waxtaan.
Ah, dëgg la. Xam naa ko baax. Day yëg, waaw.
Ñi nga naan dañuy waxtaan ci sëñ Tuubaa ci kanamam, ku ci juum xam na ko dalaa sutura.
Aalim la.
Saa boo duggee alxuraan ab aaya, boo demee benn baat bu la bëggee dimbali danaan la baat boobu baat sàngam la. Boo duggee ci xasida, bu la bëggee dimbali daan la xasida ko xasida sàngam la. Keroog ziyaar bi boo ko ziyaaree ci néeg bi, arab la doon làkk. Oustaz laa jaar naa ci jàngale, xam naa arab, xam naa làkku arab.
Mu dir nga sax yow.
Waaye làkku arab bi mu doon làkk, man mënuma ko tontu. Su ma nuyoo di wax ci arab, ma wàccee sama kaddu wax wolof. Ak njàmbaar ja ak jom ga ak na mu mën a terale. Keroog ziyaar boobu gis naa waa kër Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, ñoom ñëpp ñëw nañ keroog gunge ci ziyaar bi. Keroog si la leen teral, toog leen ca kaw, moom mu toog ci suuf, teral leen.
Ñu tàggoo bëgg a dem, mu ne déedéet, dama leen a defar ay xéewal bala ngeen a dem, xéewlu leen ba noppi. Ñu xéewlu, mu jox leen ñu sedd, wax leen wax ju rafet, ñaanal leen ni leen dikk ngeen seen kër. Sëñ Abdoul Aziz.
Leer na.
Waaye keroog nan la def ak man?
Nan la def ak yow, Saliou?
Damay waxtaan ba yàgg rek mu ne taalibe bi dafa am ku ma nuyu siyaaree ma ab kalpeem. Kalpe ba nag jotuma xool lu ca ne, ma nga ne foofa di jege. Demal jël kalpe bi bu ko ubbi ñëw jox ko Sadi bu jox naa ko addi Sëñ Tuubaa.
Ay way, koko tabe waay.
Man nag mënoon naa gis, mënoon naa xam mu xool kalpe ba génnee la ca nekk jox ma ca dara. Waaye kalpe moom ubbiwu ko, taalibe bi ubbiwu ko, ki daanu daal jox ko kalpeem, fa la ko, fa mu ko tegoon fa la ko teg. Bi mu génnaatee ci biti bi may waxtaan ba mu bëgg lool, daal di ne taalibe bi kalpe bi nu ma joxoon addi Sëñ Tuubaa jotuma xam lu ci nekk, génnee ko jox ko Sadi.
Nga xam ni waajalu ko enveloppe.
Ma jël kalpe bi, ma jël kalpe bi, chauffeur bi ma yóbbu woon gaare di ma xaar, bi ma paree woo ko mu di ma jël si, moom la ma ko jox ci xaalis dafa tiit. Chauffeur ba bi ma ko fay, bi ma ko joxee xaalis, dana ma ñaata laa lay delloo, mën a jël li ci kalpe bi mënu ma koo jeexal ci weer. Sëñ Abdoul Aziz.
Ndeysaan, sëñ Saliou.
Abid la, jaamukatu Yàlla la.
Ndeysaan.
Nit ku yiw la, nit ku dëggu la, nit ku ñàkk jaaxaan la, ku bari jaaxaan doo toog ak moom.
Ndeysaan.
Te it ak guddi xam na kuy sëñ Abdoul Aziz. Boo xamee sëñ Abdoul Aziz xam ne kii du nelaw.
Dëgg la.
Ndax jaamu Yàlla rek, bëggim bëgg alxuraan nag yéem ma. Te gis nga alxuraan.
Ndeysaan.
Boo koy jàng sax Yàlla dalay fay.
Ndeysaan.
Alxuraan.
Ndeysaan.
Boo ko dee jàng, Yàlla dalay fay.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ko wax.
Dëgg la.
Ajrul ilaahi wal jazaau wal sawaab yanu liman yaqra'u afdalal kitaab.
Sëriñ ñu ngi wax
Fay Yàlla, xéewalu Yàlla, jàmm Yàlla jubbu na ca kay jàng alxuraan. Kiy jàng alxuraan, sëñ Bamba nee na li xaariyil xuraan xifzul baaxi wa ismatul baaxi maal itlaaxi. Dama ne sëñ Abdoul Aziz gisuma ku ko gën ci kaw suuf.
Waaw, sëñ Aziz.
Gisuma ku ko Gisuma ku ko dëgg gën a dëggal, gisuma ku ko tabee.
sëñ Aziz géej la.
Moo tax bis bii muy wooteel way juróom ba te ñaan am solo lool. Adduwaaw silaahul mumin wa imaadu diin wa nuru samawati wal ardi, adduwaaw muxil ibada. Ñaan mooy yurub jaamu Yàlla. Kon ñaan googu képp kuy wax laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah danga ca teew. Tuubaa yëmbal li ko wër ak Ndakaar ak li ko wër, ndax sëñ Abdou Aziz noonu la toll. Ku sell ngoog, ku baax ngoog, ku dëggoo ngoog, ku tegu siraatul mustaqim, gëm sëñ Tuubaa, di jàmbaar. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Te bis bii dimanche ak jàmm na ko ñëpp waajal.
Barakala Cheikh na Cheikh Saad Bouh dafa mel ni xajatul ci waxtu wi. Sëñ Malick, nga woo daayira Sirul Maçon bi rek ñu tëj jotaay bi ndax waxtu wi doj jot nañu.
Sëñ Cheikh Anta mu ngoog wax nga dëgg. Naa mel na ni kon liñ ci bëgg a toftal rek ci seere sëñ Abdou Aziz Mbàkke su ci eggut woon. Mel na ni noonu mu defoon la jubóog maamam yi itam ñooñu sësoon ci Xaadimu Rasuul. Mel na ni ñëpp làq na seen ngërëm.
Dëgg la.
Ci loo xam ne loolu moom lu ma leer la.
Waaw, dëgg la.
Moom lu ma
digganteem ak sëñ Mourtala ak sëriñ Saliou ñëpp ko xam.
Ñëpp laa la bàyyiwuma kenn.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa naa boo seetloo, maa ngi seetlu seen télé bi ngeen di teg lu yàgg-yàgg loo xam ne xam naa woote kër sëñ Tuubaa ga la woon.
Dëgg la, dëgg la.
Naa boo ko ci seetloo ma nga ca doon lu ndaw ak dalam mook sëñ Basiru Mbàkke Jaxate ak ngañ ma di doon ko dawal.
Walaay ndeysaan.
Ñu cay lu tuuti boo leen gisee da nga yéemu ndax loola moom yaakaaru naa ne sax ak taalu bi mënut a yegg foofee bay toll ñu di ko dalal ci googu.
Ndeysaan.
Yàgg def naa loolu yéen laa di ko teg.
Wallaay.
Ndax man loolu sax yëguma ko woon.
Dëgg la, dëgg la.
Mu mel ni kon noonee mu juboo woon ak maamam yi, juboo koog way juróom yi, juboo ko àddina sépp.
Waaw.
Kon mel na ni
Sëñ Malick, waxtu bi moo ñu dal, nga woote rek ci turu sëñ Abo, sëñ Aziz.
kon xam naa Ci turu sëriñ Seexuna Mbàkke bu Seex Abo Madiana Mbàkke. Mboolem jëwriñ yi, kenn ku ne fa nga nu féete fii ba bitim réew. Du jar lim bu sori ndax waxtu wi li ci bari tut.
Dëgg la.
Ñu ngi lay soññaat ci la nga daan taxawee rek ci njaboot googu nga xam ne ñoom nga àndal àndub Yàlla bi tey liggéeyal Seex Sëriñ Tuubaa te sëñ Abdou Si Mbàkke di seen buntu. Kenn ku ne na soññi mbooloo ma ne na mu daan soññee, na def na mu daan def, na taxaw na mu daan taxawee, leneen lu mu ca mën a dolli mu dolli ko ca, waaye lu mu ca mënta dolli na fexe ba na mu daan taxaw moom dara manqué. Ndax bu ko defee sëñ bi noonu mu ko bëggee nu taxawoo ko ni lislaam ak ñooñu lislaam taxawoo ko taalibe gi lépp mën a mat ci ñun ñu ko seq ñëpp. Kon bàyyiwuñu kenn, noo ngi woo jëwriñ yëpp, ñoo ngi woo itam soxna yi. Xam naa ku ci mel ni soxna maam Seyna bu Géy ak ku ci mel ni Ndey Marème Dieng feggoo ci ak soxna Ngóone ñu féetañ Touba Pikine ak njaboot ga fa ne yëpp. Ku ci mel ni soxna Awa Sall feggoo ci ak magum daara ma soxna Caara ak Ñamu séqal Touba Yëmbal yépp, ñoom itam ñu soññi njaboot ga fa ne. Dellu saa Touba Parcelle, ku ci mel ni soxna Adel Koli, soxna Fatou Mbaye Baye Fall, ku ci mel ni soxna Kanni mu sëñ Mourtala jëwriñ ja, ñoom itam ñu soññi njaboot ga fa ne yépp. Kon mel na ni noonu ñu ko baaxoo defee, mel na ni yoon la woo xam ni dootul lu ñuy jàngal. Kon nañ ko daan defee rek, noonu lañ koy defee.
Barakallah.
Noo ngi ñaan, ñu ngi ciy woo nag mboolem bunti kër yi Sëriñ Touba yëpp, bàyyi wul ci benn. Di ko tàmbalee ci Seex Mouhamadou Moustapha ba ci Maam Murtada Mbacké ak seex yi Sëriñ Touba yëpp.
ba ci Cheikh
Di ko tàmbalee ci Baabul Muridiina ba ca seex ba mujjee seex ci Sëriñ Touba.
Barakallah.
Bàyyi wul ci kenn, noo ngi woo ñëpp.
Jërëjëf.
Koo ci xam ne Yàlla dogal na nga man ko, nu bokk defee ko Touba guy mbind Daaru Maxfira moo nu gënal.
Barakallah.
Ku fekkente ni am nga gànt foo nu mën a toll, boo Yegg ca waxtu nga defal Seex Abou Madiana, ñaanal ko, ñaanal sa bopp, ndax ñaanal Seex Abou Madiana mooy ñaanal sa bopp.
nga toog ñaan. Barakallah.
Xam naa kon mel ni sëñ Cheikh Anta.
Waxtu yi ñu
maa ngi dencoon lu ma def xase bu xaw a doy waar boo xam ne bu ñu ma mayoon ma man koo jotal, ma jotal ko, waaye fekkee xaju fi ma bàyyi ko nag rek ba dellu si.
Barakallah.
Waaw, bu fi xajoon nag ma jotal ko.
Waaw.
Ndax loolu moom man mii la daloon. Kii ku ci mel ni.
Waaw, xisa bi, waaw.
Waaw, mag ñooñu ku ci mel ni magam ñooñu ñi fi dese ke néew. Ku ci mel ni Sëriñ Mbay Loum.
Waaw.
Sëñ Demba Ndoy ak Baye Mouhamadou Lecor.
Waaw.
Baye jëwriñ ja dafa gëmoon sëñ Abo, bëgg ko ba nga xam ne ni mu meloon ci jaadu. Benn bis ma dem di ko seeti fële ca gaar bu mag. Ba ma demee nuyoog moom ba noppi, mu ne foo jógee, ma ne ko ca kër ga. Nu waxtaan ba noppi, mu da may ñibbi, mu saxaar boobu ñu doon wax arigoni moo xewoon booba te mu lee yoole woon lee xonq. Booba saxaar booboy dox. Bu waxtaan ak bàyyi jëwriñ bay dem, mu daal di ma ni duggal ci saxaar gi, du jar na ngay dagg paas, bu la ku la wax rek nga ne ko jëwriñ ja. Ma daal dugg ci saxaar gi may, waaye nag sama xel mi darut, wax dëgg Yàlla tiit laa def ba may wàcc caaro, waaye caaro yu soriwul, diggante bi aw ma fi benn contrôle. Waaye ca ëllëg sa may dem Kébémer, noonu ñu ko baaxoo defee, ànd ak nijaay yi Maguette Samb mii ak bu Baye Fall yu bari, war nañu mat 10. Dañ daan def ab boobu, bu ñu duggee ci saxaar gi dañuy màjjaal ci biir saxaar gi ak di màjjaal ci gaar yi ba ñuy am lu mat billet rek ñu soog a dagg billet. Yàlla dogal mbokk ma ni yóbbu.
سخر لي خلق بقاء.
Yàlla dogal bu ma dellusee bi ñuy dem Kébémer, nu dugg ci saxaar gi, nu daw, waa ji contrôle bi laaj ma ne ko ah, li ñuy màjjal daa matagul, waaye bu nu matee rek daañu ko jox. Waaye man de maa ngi am sax baay boo xam ne moog yéen yéen a bokk fu ngeen di liggéeyee, ñu ko wax Serigne Jëwriñ Dia. Mënu ma jëwriñ jamu sa njaboo, mu ne ah, mënu ma duut leen fay.
Ndeysaan.
Ndax dégg nga ci baax ba Kébémer.
Loolu doy
ni ma ne bu subaa maay jóge Ndar, maay dellu soir delluwaat Ndakaaru, na ngeen ma fi xaar ma yóbbuwaat leen Ndakaar, du ngeen fay dara.
Barakallah.
Waaw, xam nga loolu kon firnde la joo xam ne ju leer a leer la.
Barakallah, sëñ Malick, waxtu yi moo ñu dab. Mbokk yi, mu ngoog màggaluk Serigne Abo Madiana ca Touba Guy Mbind Daarul Mahfira, ni nga ko waxee. Di ñaanal Serigne Aziz Abo mu yàgg fi lool te wér. Si ñaanal Serigne Abdou Aziz Abo mu yàgg fi lool ak ay rakkam, Serigne Bassirou Mbacke Jaxate, jarbaatub Serigne Abo moom soxna say moom Cheikh Amadou Lamine Bara, di ko baax, soxna soodam Serigne Khadim Awa Ba ak njaboot gi yëpp, ñu ngi leen di ñaanal ak mboolem fédération daayira formation Alaaji Ibra Cuun Maajoor, taalibi Serigne Abo. Yaakaar naa moom itam sëñ Abo tax muy jàng xasida. Sëñ Maguette Samb, jërëjëf. Abdou Khadir moom bi tamit bàyyam sëñ Abo tax mu doon policier. Sëñ Abo fal nay policier, fali ministre, fali commerçant, fali milliardaire, fali millionnaire, dimbali ay nit. Yàlla Yàlla yokk leeram, yokk yërmandeem ci barke sëñ Touba. Dimanche ca Touba, màggaluk Serigne Abo, ñaanuk Serigne Abo moom Cheikh Lamine Bara. Ñu ngi ziare bu baax ñi nekkoon ci régie bi, Thiandoum ak mboolem Pape Cheikh Ahmed Tidiane Bey ak mboolem ñi nekkoon ci régie bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
نباني بالمصطفى مصطفى عليه تسليما نفعلا فهي داخلامي إلى سكور من سخر لي خلق بقاء ساما.
Keroog la Seex Bamba tasaare daara ja, daldi bayim jàngale mu am daraja. Bisub keroog la Bamba woo maam Ceerno, digal ko muy jàngale mooy gouverneur, mu def ko muy alimul kulli fannin shara arabi sadro bil manni. Keroog la ko yóbbal fa Jaxate kër moor birama keere foo rew lukati. Déglul ma waxa, déglul mat walbati la far la waxati. Way wa ma am Cerno wayal waa Njaxate ala siihi wax fi seydi ji salaamun faridun laa yubaari bi misli salaamun kama miskin wa wardawil an nadbarin ala seyxi Ibrahima misbaahi ahli.
نفى الجهل عن أذى الأرض جميع ما كما تنتهي في البدر سلمات ليله. فكم جائل قد سار فهلا مبجلا، وكم من خميل فاق فلا بفضلي. ألا أيها المقصود كل من ويا من يسير الخمر بار لسيلي. أتاك قريب من بلاد بعيدة فلا يغفلن عن سل القرب لجالي. وكن لي أبا برا رئيما وناسيا فأبخاك رب الأرض آوي الجسلي. ولله لو كنت سالا من خدودكم إلا مماتي ما نلت بالمقصود. Wallahi bi sëriñ yebul dongom bi way waak jawaab ya loo mënuñ ca teral ba. Amul fa am at Bamba dal koy woolu ne daa ko doon haajar na moom la woolu. Ca mooma at la ko yebal fa kër Makala. Wa huwa ala rabbul wara takawala. Ca mooma at la ko yebal kër Makala. Huwa ala rabbul wara tawakkala. La dale Njaambur jàpp waa kër Makala, moo leen xamal la bum desitum satala. La dale Njaambur jàpp waa kër Makala, moo leen xamal desitum laabum satala. Amul fa amat Bamba dellu woolu ko ne ko sari atoog aqiiqa boole ko. Ca mooma at la sañc Mbakke Baari, dajale fay sixaari wal kibaari. Maam Abduloo ànd waak tubaab ba ñëw fa, wisite kër ga ngir balak doom am fa. Fekkul fa dara dara lul ay téere. Ba joma mer njortu la def na meeri. Daldi tasaare kër Sëriñ Tuubaa ga. Soxna su nekk mer mer di saaga. Daldi tasaare kër Sëriñ Tuubaa ga. Soxna su nekk dem mer di saaga. Looloo taxan maam Abdu Bamba naa ko tabban tabban yërmandeem la naa ko. Tuuba fa Tuuba la wax maam Cerno. Dunyan wa uxran mooy texel bi xawnu. Maam Abduloo moo doon lantinoorub sarru. Maam Cerno moo di lantinoorub sirru. Mu yónni Cerno boole kook Demba Kebe, tubaab ba naa leen Bamba lay fa bebe. Ba Cerno laa wax Bamba seen leetar ba. Mu ne ko Jibriilu ñëw na biig fa në ba. Wax na ma seen mbir, xamal ma mbóot ya, laa yaa way siyam kuru moo di mbóot ya. Billahi baaratu na daara jeewali wa xayri xadan bila tanawuli. Xanaa yegoo ba Bamba génne Sénégal, ñu di ko yóbbu Kongo mu tabbi ci gaal. Subhaana man fil bahri wal bahri ma ajran jawaari wa kullan jama. Subhaana man li jada fi safina fi xidmatin li saibil madina. Subhaana man yuliju fi naari alayl wal asraaru fil asraari. Keroog la Bamba génn Cerno ruuya tabbi ca géej ga ne ko sàmmal tool yi. Keroog la Bamba dénk Cerno ruuyi tabbi ca géej ga ne ko sàmmal tool yi. Yaa ngi mel ni gone guy watub tool, di yéeg di seenu kullu far di am njool. Ñu naa ko njool mi, njool mi far di agron. Ku dem ba laal asamaan ku dajee kun, kun fa yakunu far na Cerno tawakal. Maay wattu lislaam te yaay kanoom yéegal. Te ku ne man kanu waxaadi lekun. Xar baaxa man xerem nu raw laa kenn. Lislaama man keefar yoral ma lislaam. Baatina man saayir te Cerno mooy daam. Bisub keroog la ko sayr sahiidu jébbal mbiram fa daaru mooy sahiidu. Texeeg murit Yàlla tur way seere. Moo jëkka jébbalu keroog fa baari. Fekkoon na Bamba boole koog Musaa Mbuub, Sëriñ Mamar Seen ak ñeneen ña daan buub. Keroog la sunu maam Cerno gonte baari, fanaani Tuuba apal ya naan ko aari. Keroog la sunu maam Cerno gonte baari, fanaan Tuuba apal ya naan ko aari. Murid yey roñ yéere yi yóbbu be fa kër Sëriñ Mbàkke maro musoobe. Mu jàll wey Mbàkke Bawal bañ guwe waa Mbàkke naa ko bul nu yóbbu biiwe.
Maam Cerno ya jàll sañci tolloog Mbàkke, ñu naa ko ab law nga danañ la sànki. Ba mu ñëwee noon ya di tex texi di ree, naa koy dundul njaboot di wéy.